Mbokk yi ñu fi dajeel yépp ak ñi nga xam ne ñoo ñu fi jiitu, ndax dañoo amoon ngant moo tax ñu yeex a ñëw nii. Waaye maa ngi leen di nuyu yéen ñépp, di nuyu sëñ Xaadim Mbay mi nga xam ne moom lañ ñëw tey ci daaraam ji nga xam ne moom lay bëgg a tàmbali. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu mbokk yi ñu fi dajeel yépp, di leen di rafetlu bu baax ci li nga xam ne moo ñu fi dajale, ndax li ñu fi dajale mooy bëggug sëriñ bi rek, ndax sëriñ bi léppam da koo def ci jàngale ak yar. Loolu moo doon li nga xam ne moom la fi indi, jaarale ci lim ñu fi indil. Bu ko defee képp koo xam ne nag nekk nga ca, dañuy wóor ne yaa ngi ci toolub sëñ bi, te toolub sëñ bi moom wépp yiw ma ngi ci biir tool bi. Kon li nga xam ne moom la ñuy bëgg a taxawal fii muy daaray jàngale xam-xami diine yi ak yar leen ci, loolu daa doon loo xam ne ku bëgg sëriñ bi ku ne boo ko déggee danga ci sawar, dana la itteel. Danga xam ne bërëbu liggéeyal Yàlla la. Kon nag loolu mooy tànk yi nga xam ne moo ñu fi indi, moo fi indi bokk yépp, moo fi indi taalibe yépp. Yal na Yàlla def ci noonu xiir ñi ci lu baax, xiir ñi ci liggéeyal Yàlla, te liggéeyal Yàlla ci foras yu mel nii rek lañ ko mën a defe. Kon Yàlla na ci Yàlla dimbale ba kenn ku ne jàpp ci ba fi ñu bëgg daara ji àgg mu mën fa àgg. Ndax doy na ne rek ki fi nekkal Sëñ Tuubaa itteel na ko rek, loolu doy na ab soññee ci ñun ñëpp. Ku ne xam na ne itteel na ko te jëf na ci. Kon nag ñi ngi ci soññ ñëpp di ñaan Yàlla àggale ko jàmm ba ñi ciy xamlu di ci mën a xamee bu baax, mu nekk daara yi sëñ bi yoo xam ne ku ci génne da nga nekk boroom xam-xam bu mag, da nga ràññee it ne ndax da nga jàng njàngalem sëñ bi, te ku jàngi njàngalem sëñ bi loola dana des ci yow, di la jariñ ci zahir, di la jariñ ci baatin. Kon Yàlla na ci Yàlla dimbale, Yàlla na Yàlla nangu liggéey bi, Yàlla na ci ndimbalul Yàlla tàbbi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Moom it ñu ngi koy sant bu baax, ndax wax dëgg Yàlla ci naka jekk ci njàngale mi rek la ne, te njàngale mi moom ku ci nekkal rek, ku ci nekk sëñ bi nga ci nekkal, moo tax ñun ñëpp dañuy jàppale ñoon nga ci nekkal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.